Jërë ngeen jëf mbokk yi, asalaamaaleykum. Jaajëfal nañ leen bu baax a baax ci ànd beeg bàyyi xel gi ak topp gi fii ci GCB. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax comme ni ñu ko baaxoo amal. Ñëw ànd ak lenn ci borom xam-xam yi nga xam ne dañuy ànd ak ñoom. Comme ni ngeen ko xamee, fii mën nañu wax ni ëttu daara la. Ëttu daara la mooy ay nitu daara ngeen fiy gis, ay boroomi xam-xam la ñuy àndal, ay nit yoo xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom da ngay gis ni kii li muy wax daf ko maîtriser. Loolu nag waral tey ñu ñëw fii ci Parcelles Assainies, ànd fekk Serigne Djily Abdou Khadre, fas yéene ànd ak moom ci lu baree bari loo xam ne yow miy toog di seetaan tey di nga dégg xam-xam bu wér. Serigne Djily nag mi ngi fii ci Parcelles unité 3, ci wetu cinéma bi fa la Serigne Djily nekk. Ay numéro téléphone am mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi, di ngeen mën a jokkoo ak moom. Dañ koy bàyyi rek mu nuyu ak internet yi, bu ko defee bu ñu ñëwee ñëw ci li nga xam ne moom lañ leen indil. Serigne Djily, ñu bàyyi la nga nuyu ak internet yi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani wa zid baraayi. Cheikh Chouaib, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la delloo fay, di sant bu baax ci jataay bi ñu may ngir ñu xel dara ci li ñu suñu borom dénk. Di nuyu mbokk yi ñuy seetaan ak di ñuy déglu ak fu ñu mën a nekk nag ci àdduna bi. Di ñaan suñu borom nag ñu mën a génn loo xam ne danañ ci jariñoo.
Sëriñ Djily, xam naa du ñàkk man laaj la lu tax nga raaroon Dakar, nekkoon Touba lu tolloo 3 jàpp 4 weer.
Waaw, xam nga Touba nag laa dëkk. Dakar moom ay tool la rek. Ndax léeg-léeg wax dëgg Yàlla ni ma waa Dakar di soxla, waa Touba it noonu lañ may soxla. Moo tax léeg-léeg ak xew-xew yi fi am, yooyu bokk na ci wax dëgg Yàlla. Waaye daal moom Yàlla def na ñëwaat naa Dakar te damay baagante, day am fan yoo xam ne nag fii lay nekk, waaye li ci ëpp nag Touba lay nekk, incha Allah.
Muy la am solo. Kon mbokk mi ngi noonu, Serigne Djily Abdou Khadre la ñu dalal tey. Mi ngi fii ci Parcelle unité 3, ci wetu cinéma bi fa la nekk. Ay numéro mi ngi noonu di affiché ci baaru écran bi. Dinañ waxtaanee lu bare bare nag ba ci actualité, naka noonu dinañ dugg ci coronavirus bi jaaxal àddina bi yëpp. Waaye fële fi ñuy njëkkee rek mooy téere yi nga xam ni Serigne Djily ci boppam moo ko bindal boppam ci loxo boppam, muy téere xam-xam yoo xam ni dinañu leeralal lan moo tax mu bind téere yi. Mu nga xam ni tey soo ay bu mu nekk ci biir këram mën na koo jënd dem jëfandikoo ko, bu fekkee mën na lire arabe wala sax français, ndax dafa mel ni def na ci ak yéwénal ci wàllu arabe bi ak français bi. Serigne Djily, ñu fas yéene waxtaane ci téere bi njëkk, muy téere bi nga xam da nga ko def ci wàllu seet, ni yóbbalub ku nekk. Lu tax nga bind téere yi?
Waa, xam nga xam-xam li koy dundal mooy bind. Te nit ñi ñu ci bari dañoo màbbu jëm ci xam-xamu, rawatina xam-xamu lasaraar. Te ñi ci laabir néew lool. Tey nag xam-xam boo gis, bind gi ci boppam moo koy téye. Ndax Alxuraan dafa wax ne wa amma ma yanfau nnaasa fa yamkusu fil ard. Lépp loo xam ne day jariñ doomu aadama yi rek, loolu dañ ko war a bàyyi ci kaw suuf, nit war ko yóbbaale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne zakatul ilmi taalimuhu man laa yaalamuhu, maanaam asakay xam-xam bu la ko Yàlla dénkee mooy nga koy xamle, maanaam nga koy xamle ñu ko xamul. Kon nag képp koo xam ne da nga yëngatu ci xam-xam, suñ borom may la ci dara, war ngay def loo xam ne ñi ci jariñu war a gën a yaatu. Xel moom nag la ma suñ borom jox, xañ na sax xam-xam bi taxu ko bari, waaye nag ginnaaw am na ma la suñ borom dénk te man koo war koo yaatal, ñu bari man cee jariñu, moo waral may bind nag ci téere yi, rawatina ci téere lasaraar. Ni ma mën a bind ci téere lasaraar nag, noonu laa mën a bind ci téere xam-xamu sharia, ndax loolu laa njëkk a jàng soo ko gëstu baatin. Waaw, bu ko defee nag téere bi wax dëgg Yàlla ñu bari xam nañ ko, tàmbali nañ koo xam. Muy njariñ loo xam ne nit ñi ci bopp ñu ngi ciy jariñu, ñu ngi ciy jariñe. Ndax ñi xam buñ baree rek, ñi xamut danañ toog. Waaw, loolu la borom xam-xam yi wax. Iza sakata ahlul ilmi, maanaam ñi nga xam ne suñ xam nañ, suñ noppee rek ñi xamul ñooy wax. Te boobaa réer gi day gën a bari. Loolu tax mu bind ci téere boobu nga wax, yóbbulu ko ne nga xam ne dafa boole téere seet ak ñaan ak ay tegtal yu bari loo xam ne nit ki ci boppam bu ko jëlee dana ci mën a jariñu, dana ci mën a jariñe. Waaw.
Waaw, ndax man dama foogoon ni seet kese la, mais bi ma duggee ci biir téere bi dama fay gis ay yóbbalub ñaareel bi bu dee ku tawat ak yooyu, maanaam buntu ñaareel beeg ak bu dee kuy tukkeek, ma gis fi bu dee ci wàllu yaram ak yooyu. Kon mu mel ni dafa dëxëñaale xeetu jàngale xam-xam.
Dafa boole seet, dafa boole ñaan, dafa boole génn sarax. Waaw, maanaam bari na ci ñoo xam ne wax dëgg Yàlla fu ne lañ nit di ma woo di ma sant ci li ma def nii. Waaw, lii nag daanaka fay bor la, ndax li ma xam nit a ko def ci man. Kon nag li may génne daanaka damay fay, damay fay.
Waaw, ndax li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax: xayrukum man taallama alqurana wa allama. Ki gën ci yéen mooy ki am xam-xam ba noppi di ko xamle. Waaw, foofu nag laay doxee. Lii moom sàkkuwuma ci dara, ngërëmal suñu borom rek laa ci sàkku ak ñaani jaam yi.
Muy lu am solo. Sëriñ Jili Abdou Khadre la ñu àndal, mbokk yi, yéen a bàyyi xel li ñu jot a waxtaanee. Mais bu ma jëlaatee bii nag nga xam ni moom da nga ko bind ci langue français.
Waaw, loolu mooy firi gént, mooy tawil ruya. Gis nga gént jamono ji, du jamono ji rek, jamono ju nekk nit ñi dañ ciy màbbu jëm ci. Ndax gént dafa bokk ci dundu doomu aadama. Ndax Alquran ci boppam wax ne: allahu yatawaffa al anfus hiina mawtiha wallati lam yamut fi manamiha fa yumsiku allati qada al mawta wa yursilu al uxra ila ajalin musamman inna fi zalika la ayatin liqawmin yatafakkarun. Kon gént li dafa bokk ci dundu doomu aadama. Képp kuy nelaw rek yaa ngi gént. Te li tax mu am solo, léeg-léeg nit ki dana gént loo xam ne daf koy jaaxal ba feek demul ci ku ko firil, maanaam toujours loolu day def ci xel mi, day yaakaar ne addunam day tukki. Fekk boobu amaana sax mu nekk lu baax. Nit dana gént loo xam ne da koy tiital, fekk lu baax la. Mu gént loo xam ne day yaakaar ne mbégte la, fekk boobu ab safaan la. Ndax doomu aadama suñu borom daf koo teral. Wala xad karam naa bani aadama, loolu la suñu borom wax. Teraanga jooju nag dafa feeñ ci ba lépp lu nit di yëg li war a dal doomu aadama, li ci ëpp suñu borom dana ko ko wan ci ay nelaw, wala boog mu yëg ko ci yaram. Loolu lépp pour mu waajal ko. Ndax ñaan dëgg-dëgg lu muy jariñ, ndax yonent bi daane wa aiddu balaa bi du'a, dee leen waajale balaa yi, dee leen ko waajale, dee leen ko défendre ci ñaan. Ndax ñaan mi ngi mel ne ni ko mag ñi di misaale, dafa mel ne doj wu rëy jóge ci kaw asamaan war laa dal. Léegi ñaan nag mooy nekk marto boo xam ne moo koy tojate, di ko tojate, di ko tojate ba balaa yegsi ci yow, dana tas ba jeex takk, wala boog bu mënta ñàkk yegsi ci yow ay ferñeent lay doon. Maanaam ñu leen mën a misaale ci ñaan. Te loolu nag gént dafa bokk ci li dimbali doomu aadama ci wàllu woowu. Ba tax na téere yi, téere bi ma njëkk a bind ci tegtal yi mat a jàpp ci gént, ba mu ko bindee léegi def na 11 at.
11 at moom téere bi?
Déedéet, téere beneen téere bi.
Beneen téere bi. Mais bii li ma ci bëgg a laaj Continuer, ndax tey man su ma ko jëndee, damay gént rek ñëw mën a xool xam sama gént, wala dama ciy jaare su ma keneen waxee géntam ma mën ko koo tekki?
bii moom en français la. Déedéet, xam nga gént dafay réalité boo xam ne day xam-xam boo xam ne xam-xam bu xarañ la, maanaam xam-xam bu jafe la. Bare na ni ci wax ñoo xam ne wax dëgg Yàlla ma dégg ñu ci wax sax ñu ci bari ree daf may jàpp. Ndax xam-xam bu jàngul moom mun a musa ko waane ba tari ko, te làmbatu dafa baaxul ci mbir. Waaw, boo demee bay wax li ngay wax war nga koo gëstu bu baax a baax a baax a baax. Ndax boroom xam-xam ñoo lay déglu, ñi la ëpp xam-xam foofu ñoo lay déglu. Dégg nga, gént maanaam ni ma la ko misaale fi mu ne, dëkk bu nekk dafa am ay réalité am. Ci ay réalité am nag noonu la nit ñi di génte. Maanaam boo demoon ci naar yi seen gént, mën nañoo gént benn mbir, ñu bokkale kook yow te duñ bokk luñ firi. Parce que dañoo am suñ culture boo xam ne bokkul ak ñoom seen culture. Da nga nekk fii di gént di war fas ak di nekk ci àll bi di bàyyi ak yooyu nangam nangam, wala gént yor guro, ñoom xamuñu guro. Te guro am na lu muy signification bu rëy la ci yow. Te bu dee ñoom xañ na duñ ko jàppe dara parce que du seen aada, xamuñu ko. Su dee leget kazalika, su dee njaq kazalika noonu, su dee fourne kazalika noonu. Boo ko defee nag dëkk bu nekk ak ay réalité am. Moo tax téere arab yi am na ci loo xam ne bokkale nañ ko, waaye am na ci loo xam ne su fekkee day sa firi yow ci téere arab yi rek nga koy basé, kooku da ngay juum, da ngay juumte, parce que dafa am suñu aada.
Damay dégg géntu ki am ak géntu ki ñàkk bokkul.
Waaw, maanaam gént dafa am ay xaalaat. Ki nga xam ne dafa feebar, kooku géntam mën naa bañ a bokk ak ki nga xam ne dafa wér. Dégg nga li ma la wax?
D'accord.
Ki nga xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe, mën naa bañ a bokk ak gént koo xam ne nekkul ci ay jafe-jafe. Ba ci ki nga xam ne dafa tukki sax mën naa bañ a bokk ak gént ci nga xam ne dafa toog, ci nga xam ne dafa toog. Masalan dafa am Ibnu Sirin, dafa bokk ci taabi'iin yi, dafa masa toog noonu di am ñaar ñu ñëw laaj ko. Kenn ki dafa ñëw laaj ko ne ko man de damaa gént di nodd. Mu ne ko yow de da nga sàcc ñu jàpp la ci même benn jataay bi. Kii ñëw ne ko man de damaa gént di nodd. Mu ne ko yow de da nga am mbégte mu rëy wala da nga am xéewal gu rëy. Amu ñoom ñaar ñoo bokk lu ñu gént.
Waaw.
Mu jaaxal mbooloo mi, mbooloo mi ne ko ah, loolu nu mën a nekke?
Mu ne ko kii damaa gis ci moom màndarga jaamu Yàlla, kii ma gis ci moom màndarga mooy Yàlla. Ba ci melo doomu aadama yi, ci firi mi day uute. Waaw, moo tax gént mbir mu jafe la. Téere yi nag Yàlla def na ñun suñ aada ni nga xam ne noonu la ñuy dunde, muy géntu misaal. Gént dafa bari ay maratib. Ki nga xam ne suufi la, ki nga xam ne dafa sell ci suñ borom, kooku du bokk ak gént ki nga xam ne nitu kese la. Mooy géntu misaal yi nga xam ne li ëpp ñun ci li ñuy gént, moom laa tënk ci téere bi. Bu ko defee nag bari na ci yu ma ci def yoo xam ne ñaare soo géntee rek lu baree bari mën nga ko cee xool xame ko ci. Def naa ci ay sarax ak ay listixaar ak yeneen yu bari daal yoo xam ne wax dëgg Yàlla nit ñi ngi ciy jariñu daal.
Kon mi ngi noonu.
Jarul ngay laaj kenn.
Jarul nga laaj kenn. Kon boog mi ngi nii li nga xam ne mooy nekk sa interprète, wala ngay demati di gént leneen di dem ci keneen. Téere bi sëñ Abdou Khadre, sëñ Jili Abdou Khadre moom liggéeyal ko ci liggéey bu sell, ba tey mi ngi ko yore. Bii mu ni tegtal yi mat a jàpp ci gént moom itamit.
Waaw, téere bi nan la tudd? Bii moo nekk numéro 1 bi, am na numéro 2 bi, numéro 2 bi dafa jeex. Mais bii moom dama ko def ci wolofal bee ma traduire ko en français. Mais daanaka bii nag moo gën a rëy, waaw. Ci wolofal bi moo gën a rëy.
Mooy xaaj bu njëkk bi.
Xaaj bu njëkk bi, bii am na xaaju ñaareel. Am na xaaju ñaareel. Bii nag laa njëkk a génn bind ci téere boobu ba waaye léegi def na 11 at.
Muy la ma am solo. Kon bu ci nekk daal téere yi ay guide la yoo xam ne Serigne Djily Abdou Khadre mi ngi fii ci Parcelles Assainies, bokk na ci ay jëflante yi muy jëflante ak nit ñi, nga xam ne yow bul fekkee ni rek mën nga fi ñëw jël ko, nga ñëw jël ko. Ba léegi Serigne Djily, kon ñu dugg nag ci wàllu li nga xam ni moom mooy feebar yi ak jàngoro yeeg yi ci des ak li ci biir. Li ñu bëgg a njëkk a waxtaane nag moom mooy wàllum xëlwatu. Ñu bëgg a waxtaanee ndax sëñ Djily dafay liggéey ci xëlwatu ak naka la koy defee.
Waaw, xam nga xalwatu, cosaanal baat bi arab la. Li muy firi ci arab mooy wéet. Al xulwu mooy wéet. Léegi luñ ci jublu mooy wéet jaamu Yàlla. Li Alxuraan wax ne wa tabattal ilayhi tabtilan, maanaam na nga bereku jëm ci suñ boroom ak bereku. Kooku ci arab moom la ñuy wax mafulun mutlaq, mooy maful yi ci mafulun bihi, mafulun mutlaq mooy complément d'objet direct bi ci ëpp doole. Maanaam den bereku di jaamu suñ boroom. Ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo njëkk a dugg xalwa di jaamu suñ boroom. Ak yonent bi nee na inna Allaha yuhibbu al abd al xafi. Boroom xam-xam yi ne al Abdul xafi mooy kiy wéet di jaamu suñ boroom. Kooku mooy cosaanal xalwa. Ko ci yonent yi yëpp jaar nañ ci ba ci nit Yàlla yi nangam ak nangam. Léegi nag xalwa nag ñaare bu ko nit di wax ci lasaraar mooy koo xam ne day wéet di ñaanal nit, wala boog mu am lum soxla ci jamonoy àdduna ngir sàkku ko ci suñ borom, wala boog nit sant ko ko mu ko koy sàkkul. Léegi nag loolu dafa am ci yoon yu bari yuñ koy defee, ndax boo tuddee rek lasaraar, muy borom xam-xam lasaraar wala ñu koy tuddee tariyaax, nit ñi ñoo ko yàq naan ko tariyaax, waaye ilmu tiriyaax la, xam-xam boo xam ne dalay yéege ci suñ borom la. Fii nag ñooy tariyaax, xamewuñ tariyaax ak njabarkat ak am njabarkat la, kii sëriñam nangam la, duñ ko ràññal la. Waaye xalwa moom ku mën dëgg soo la ko defalee, boo tëddee guddi yow sa jëmi bopp war nga ci yëg dara, da nga xam ne kii ci man la nekk. Waaw, man moom ku may duggal xalwa dama lay wax ne bala maa yeggale da nga yëg ci sa bopp loo xam ne da nga xam ne ci yow laa nekk. Ndax ñaan dëgg-dëgg du caaxaan. Waaw, ñaan dëgg du caaxaan. Boo gisee nag ñu dugg xalwa, maanaam rawxaan yi nga xam ne moo ne ci tur Yàlla yi ak ci aaya Alxuraan yi ak ci xawaatim yi, lépp loo xam ne dafa laal ci ruux, day bëgg lu set, day bëgg lu sell, dafay bëgg wéetaay. Mooy waral ñuy bereku di dugg xalwa. Su boobaa ngay mën di gën a jonjon ceeg ñoom, ngay mën di gën a sellal sa lekk, ngay mën di gën a wéet ak ñoom. Ba léeg-léeg ñu lay feeñu ci jaxran wala boog ñu lay feeñu ci jeeñeer. Ñi nga xam ne dañuy gëstu ci baati nag, jeeñeer mooy lu mel ni diggante nelaw ak yeewu. Kooku jaxran lañ koy tudde. Waaw, Mooy jeeñeer, waaw.
mooy jeneer.
Su ko defee nag ñu wax la lu wér ci aajo diw ci. Moo tax man bu ma gisee ku dugg xalwa rek génn na dana baax wala boog dana baax wala gisuma dara, kooku duggul xalwa. Leneen loo doon def waaye du xalwa waaye.